والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen siyaare bu baax a baax, di leen balu àq bu baax a baax, tey baal àq ñëpp, tey ñaan sunu borom boole ñu jéggal. Mu mel ni teewoon nañ fii daaw, sunu borom may ñu fekkewaat ko. Sunu borom moom yi nga xam ne moo ñu fi teewloo woon daaw, mayaat ñu fekkewaat ko, yàlla na ko yàgg fekke. Waaye jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëñ Montaxa mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam, may ko ak wér, ba naal yi nga xam ne kilifa mi naaloon nañ ko fi mu eggale lépp, te naal fi ay naali boppam te yeggale ko tañ fekke ko. Neen lañ koy ñaanale it suñu kilifa gi nga xam ne mooy xalifab Serigne Mbacke Bousso, Serigne Omar Bousso, ñaanal ko suñu borom guddal fanam moom it, may ko ak wér, ba mu eggale naali kilifaam yi, naal fi ay naali bopp moom it eggale ko. Waaye di nuyu ak siyaara kilifa ak jataay bi, di kilifa mbooloo mi yépp, Sëriñ Modou Mamoun Bousso, di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam lool te may ko ak wér. Te maa ngi sàkku ci mbooloo mi sax kenn ku nekk fa mu toog mu tudd aw turam, ñaanal ko sunu borom guddal aw fanam te may ko ak wér. Ndax jàpp naa ne ak gudd fanam ak wéram nit ñaan ko farata la. Fi ma ko teg mooy liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy Sëriñ Touba mi ngi ko koy liggéeyloo, te mu taxaw taxawaay bu am solo. Waaye bokk gi nga xam ne suñ borom boole nañu ko te mu fonk ko, bëgg ko lool, àttan ci lu ne, di ci joxe alalam akum xelam ak xam-xamam, lépp mu da ko ci def. Kon kooku yaakaar naa ñaanal ko mu gudd fan farata la. Kon maa ngi sàkk ci mbooloo mi na ko ñëpp ñaanal mu gudd fan te amuk wér, gunge ñu ba ca kanam a kanam kanam a kanam, yàlla suñu borom def ko. Ginnaaw loolu kon ñu dañuy njëkkatee waxtu wi rek, ndax xam naa di guddi na. Kon ki nga xam ne moom la ñuy waaj a seqal waxtaan, moom lañ leen di présenté, mooy nekk nii ci wetu ndeyjoor, Serigne Cheikhouna Bousso, di borom xam-xam boo xam ne bu ràññeeku la, di sëtub Serigne Mbacke Bousso ci ñaari côté yëpp, ndax way juróom bu góor Serigne Mawlaye Bousso moo ko jur, Serigne Mbacke ko jur. Yàlla su borom defal ko tawfeex mu sut way juróom wa aw fan te dese barke ba barke Cheikh Khadim. Kon Serigne Cheikhouna Bousso moomu moom la ñu àndal ci waxtaan wi ngir njëkkatee waxtu wi. Li muy bëgg waxtaanee rek mooy at tadaamunu fi al ijtimaa yi. Kon Serigne Cheikhouna Bousso, ngir bañ a yàggal, dañ lay jox kàddu gi rek nga dugg ak mbooloo mi ci waxtaan wi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëñ Fàllu ci taqdim bu am solo bi mu def, ci leeral gi mu leeral, donte nag wax na yu bari yoo xam ne àgguñ foofu, xam naa dañu ko yéene rek. Waaye lu ci mën a xew, ñoo ngi siyaare kilifa gi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, mu di sëñ Mouhamadul Mamoun Bousso mi nga xam ne mooy imaamu jumaay Tuubaa, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te liñ ko dénk ci liggéey bi yëpp Yàlla defal ko ci tawfiq ba mu amee ci, ba mu am ci loo xam ne kawe na njortam ci barke sëñ Tuubaa, te rafet nañ ci njort lool, ndax niñ ko joxee, yaakaar naa ne jumaa ji nga xam ne moom moo koy taxawu, sëñ Fallou nga xam ne moo ko inauguré Defe naa la mu fa jiiteegun buñ ko wàññee ci ay ajjuma ak sëñ Abdou Khadir ak sëñ Abibu, moom jotaay bi ñoo ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg ci lool, waaye Yàlla defal na ko tawfiqi boobu ba tey lim jiiteegun jumaay Tuuba amul kenn ku ko jiiteegun. Loolu nag dañoo yaakaar ne liggéey bu nangu la boo xamante ne si moom mën naa am sax moom jiitu na ko, luñ ko faggul la, waaye day dem ci rek diggante sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Touba. Kon nag noonu ko sëñ Fallu waxee rek, ku mat a ñaanal la, ndax jëmm la joo xam ne ñëpp ñu ngi koy sagoo ci xam-xam ak lislaam. Su ko defee nag ñoo ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi fi teew te sant ni ko sëñ Fallu waxee léegi Kebe wala Sànq, di leen sant bu baax a baax te di leen gërëm, ndax ñaari sant yooyu defe naa ne fu ñu ko waxee rek xam nañ demee ak sëñ Mbàkke Buso, nga xam ne waxuma ak jege ñaale, waaye aw meenam sax nga xam ne moom la wolof gën a fonk, foofu la bàyyi ko wala ca lañ bokk. Te danaa dégg ci mag ñi ñu ne ba mu toogee Gédé ba yàgg, wala ca lu njëkk Gédé wala Gédé daal, toog na ba yàgg mu ne day yónnee ca Jolof jëli aw meenam. Kon ñum fonkoon lañ. Am na ku ma wax ne ma loolu moo fi indi, bu yàgg lañ ma ko waxoon loolu, te yaakaar naa noonu la ne loolu moo fi indi ñi sant Kebe ak ñi sant Xumma. Kon nag ñu ngi leen di dalal fii ci Gédé Bousso te di leen ñaanal yéen it ngeen yàgg amal bis bi, yàgg fee dikk, yàgg fee fekk sëriñ bi. Gannaaw loolu nag, comme ni ko sëñ Fallou Kebe waxee léegi, li nga xam ne moom lañ ñu doon sàkku ñu waxtaan ci mooy at tadaamun al ijtimaai. At tadaamun al ijtimaai nag buñ ko doon firi ci wolof mooy jàppalante boo xamante ne si ci biir dundinu doomu aadama. Lu xaw a jafe firi la, ndax xam nga arab moom léegi dañuy jël ni tubaab di waxee ñi di ko waxee, waaye solidarité sociale loolu lay war a tollool, waaye dimbalante goo xamante ne si ci biir doomu aadama yi la. Loolu nag sëñ Mbàkke Buso moom ma tudd léegi, nga xam ne mooy maami sëñ bi di seenu mbokk yéen it, daf cee bind loo xam ne nit sëñ te dikk fii ci Gédé di ci wax te waxoolam ca bind. Kon nag waxtu wi dana xaw a xat, yaakaar naa ne xam naa bu waxtu julli bi jotee dañuy julli rek te àggale ko bu fekkente ne kii. Waaye li am solo mooy sëñ Mbàkke Buso bind na ci lu am solo loo xamante ne si ku ne war na koo dégg, ndax moom Yàlla da koo def mu bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne dañoo am gis-gis bu sori. Am na ñoo xam ne am nañ xam-xam, waaye li ñuy wax seen jamono rek ci lañ mën a bind mu yem ca. Suñ génnee àddina ñoom, suñ génnee àddina rek keneen du mën a jariñoo la ñuy wax, ndax noonu la ñuy waxee. Waaye moom Yàlla defal na ko tawfiix, lu mu bind démb ba mu ko bindee ak léegi wala ba mu ko waxee ak léegi bu matee 100 at it da ngay teg ne tey la ko bind. Te defe naa loolu dana leer léegi. Defe naa lii mu ci bind suñ ko waxee da ngeen xam ne dañuy teg ne tuurub waa Kebe ba ak waa Sànqe bañ leen defee ko sëñ Mamoun Bousso moo taxoon mu bind ko. Kon ñi ci moom loolu lañ fas yéenee tàmbali léegi. Dafa bindoon ab lettre bu am solo. Lettre bi nag la taxoon ma bind ko jeneen wax la, waaye liñ ci mën a jariñoo ñun moom la ñu wax. Dafa bind ab lettre bu am solo boo xam ne mat na ab téere, daal di sant Yàlla subhanahu wa taala, daal moom mi nga xamante ne si moo def ruux yi. Ruux yi nee na moo leen def ay kuréel ñoo xam ne nee na dañ leen a dajale. Nee na ruux yooyu nag lu ca xamante rek nee na dañuy nangoo ànd daal di tàppoo dajaloo, waaye nee na lépp loo xamante ne si nag àndu ca bokkuñu leen Yàlla binde ak fu mu leen bindee dañuy wuute fii ci kaw àddina. Loolu nag baraatul istihlaal kon def na ko, mooy nit ki buy taalif bu sante Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek war nañoo xam ban thème lay bëgg a waxee. Waaye moom la mu wax ne alhamdulillahi allazi jaala al arwaxa junuudan mujannada maa taarafa minha talaf wa maa tanaakara minha talaf. Loolu sax da koo iqtibaas, waaye cosaan li nee nañ xadiisun qudsi la. Mu ne nag loolu tax na kon day mel ne ñi ànd ñëpp bokk gis-gis yi yëpp ca yow ma alastu wala lu ko jiitu la leen Yàlla boole woon. Loolu mooy tax buñ dikkee ci àddina di mën a ànd. Même ñi wuute sax zahir si ci àddina lay amee wuute bi, waaye day mel ne Yàlla ma ngi wuute gi ma ngi ko tàmbalee ca kaw, nga xam ne moo tax buñ dikkee duñ mane, dañuy doon ay noonu. Moo tax mu ne nag forme yooyu Yàlla def toujours moo tax nee na dëppoo day am. Nee na nag ñi nga xam ne dañoo safaanoonte moo tax toujours dañuy teqalikoo. Kon sëñ Mbàkke Buso loolu la ko ubbee bi mu sante Yàlla rek ci loolu la wax. Mu ne nag asalaatu wasalaamu mooy xewal akuk mucc akuk màggal akuk teral. Nee na Yàlla na ko Yàlla def ci sunu sang ba ka nga xam ne mooy sunu kilifa, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom moomu nga xam ne dafa wax ci li ñuy wax alxadiisul qudsi ba tey ne Jëlee nañ ci sunu borom subhaanahu wa taala, mu jaarale ko ci yonent bi, ñu naan ko alhadisul qudsi, maanaam fi maa yarwihi anillah. Nee na Yàlla nee na man maay arrahman, nee na maa bind ak bokk. Solidarité fu ñu ko waxee ak bokk lañ cay jiital. Nee na man maa fa baatu mbokk niñ ko tudde, ma xar ko mu bokk ci samay tur. Nee na arrahim, arrahim loolu nañ koy waxee meen gi ma doon wax léegi wala yu demee noonu. Nee na boo seetee baat bi arrahim da nga xam ne ci arrahman la jógee. Nee na Yàlla nee na man mbokkum ak lu jëm ci wàllu solidarité ci seen biir, nee na man maa ko bind man Yàlla, ba noppi daal koy xare ci sama tur, def ko muy aw tur ci samay tur. Mu ne nag kenn képp koo xamante ne si jokk nga ko, man Yàlla ma jokk la, waaye képp koo xamante ne si dog nga ko, man Yàlla ma dog la. Nee na ba tey maa ngi julli ci yonenti boobu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo wax ci xadis bu wér ne ak bokk dañ koy aj ca kaw aras. Moom bokk gi ci boppam muy wax ne képp koo xam ne jokk na ma di ndamu naan Yàlla dana ko jokk, waaye képp koo xam ne dog na ma Yàlla dana ko dog. Nee na maa ngi julliwaat ci yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ne bari leen ay mbokk, bari leen ay mbokk ngir solidarité googu noonu, ndax nee na Yàlla kat day dund te ku tabe la, te nee na Yàlla kat moo moom ñëpp, waaye nee na am na kersa ci di mbugal ab jaamam diggante ay mbokkam. Loolu nag bu ñu koy wax mooy mbokk yu ànd tey def solidarité ci seen biir. Nee na maa ngi julliwaat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moomu nga xam ne moo wax ne nit almaru kathirun bi axiihi, nee na nit mel na moom mënta dem, ndax nee na bu demee mel na moom day néew doole, waaye nee na dafa bari moom nit bu fekkee dafa ànd ak mbokkam donte jënn jëmm la. Loolu nag ci suñu aada rek bu ñu la ko doon misaal, boo gisee mag ñu njëkk ñi, Sëñ Mbàkke bu su toog Gédé ba yàgg mu ne naa dem jëli sama xeet andi leen ci Gédé. Gis nga liñ daan wax tooñ, tooñ naan diw dañ koy tooñ, dañ koy tam, nga xam ne daanaka tegu daw tegu fenn, bokk na ci néew yi mbokk. Moo tax mag ña dañ daan xool seenu meen di ko toppatoo, di ko toppatoo ba nga xam ne da ngay teg ne dañuy parparloo sax, fekk li ñu bëgg rek mooy penc mi kenn bañ a nekk naan diw dañ koy tooñ ak yu demee noonu. Ndax bu njëkk kuñ xamul say bokk rek ak saw xeet ak dooy ñaax naan buy naaw muy naaw, kuñ ko xamalul rek moom dañ lay tooñ. Loolu suñu aada la woon ci Afrique. Moo tax kon bokk na ci li ñuy njëkk a tàmbalee mooy booloo ak bokk di def solidarité. Li muy njëkk dindi mooy dañuy teggi tuuma ci seen bopp, ndax dañuy wax ne ñu comme noonu ma ko wax ne nit ki dafa bari ci ay mbokkam, almaru kathirun bi axiihi. Mu daal di julli ci yonte boobu sallallahu alayhi wa sallam, daal di ne nag mbokkoo mooy li ñuy wax fraternité, ak as-sadaqatu mooy li ñuy wax xaritoo wala l'amitié. Sëñ Mbàkke Buso nee na ñaari baat lañ yoo xamante ne si benn lañ, ndax nee na mbokk fu mu am ba tax ñu naan mbokk rek mooy ak xaritoo moo cay am. Nee na nag mbokk li tax ñu tudde ko mbokk, nee na mooy koo xam ne li tax ñu naan ko mbokk mooy koo xam ne da ngeen a bokk askan, comme ni ma ko waxee léegi. Ba noppi nag nee na duñ ko tudde mbokk dong, waaye dañ koy tudde xarit, ndax ñaari mbokk bu fekkee duñ laale, comme duñ def yu demee nii di daje ak yu demee noonu di def solidarité seen biir, ay noonu la ñuy gën a nuroo. Moo tax nee na mbokkoo, mbokk fu mu am, fu ko Yàlla xas def suñ mbokkoo rek, nee na xaritoo dafay daal di am ba tey. Nee na nag képp koo xamante ne si, ñëpp ñoo xamante ne si nee nañ boole nañ mbokkoo gi ak xaritoo gi, comme lu mel nii, baje nañu mbokkoo waaye mënuñoo daje ndax mënuñoo déggoo ci kaw yi kàddu. Sëñ Mbàkke Buso nee na ñëpp képp koo xamante ne si nee na boole na ñaar yooyu, nee na na xam ne am na ab taar te am na xewal. Mu tàmbali nag di nettali waxi borom xam-xam yi ci mbokk ak ci jàppalante ci seen biir ak solidarité. Nee na mbokk suñ la ko doon misaal, nee na day mel ne maanaam mënta nekk te xaritoo amut ca biir jubóo ga, ndax su xaritoo ga amut du am njariñ. Mu ne nag mbokk mooy maanaam yaram wi, maanaam mbokk boo ko déggee mooy li jëm ci wàllug yaram, waaye nee na xaritoo nee na wàllug ruux la. Ñaar yooyu nag bu ñu ko waxee mooy nit ci boppam, ndax doomu aadama ñaar yooyu la ko Yàlla composé. Kon nag bu ñu def solidarité mooy war a mënal ginnaaw bi Yàlla defee deret ji ba noppi ñu daal di xaritoo suñ biir. Loolu Sëñ Mbàkke bi soxna ko ba tey ngir solo sum am. Mu tàmbali nag di leeral ne mbokk li tax ñu tudde ko mbokk du dara lu dul dëggu gi nga xamante ne si moom mbokk mi moom la dëggu ci lépp loo xamante ne si nee na dala koy ñaanal wala mu la cay woo. Du doon koo xamante ne si maanaam day teg ay kàmb ak ay gas ay ndëgg sarax ngir bëgg nga daan du ko def mukk. Nee na moo tax sax lim jàkkaarloon muy mbokk ñu naan ko noon, nee na li tax ñu tudde ko noon mooy jalgati gi muy jalgati ci sa kaw ak di la daw saa soo xamante ne si nee na ak di la daw ak di jalgati sa kaw saa soo xamante ne si am na doole ci sa kaw. Mu tàmbali di wax nag daal ne solidarité wala mbokkoo ana nan lañ koy xàmmee. Nee na bi ci njëkk bokk na ca mooy ruux yu jaxasoo comme ni nga xamante ne si am ndox noonu lay jaxasoo ak yeneen naan yi. Moom da ko misaale am ñoll, ndax arab xam nga dafa bari ci seeni téere ci littérature arab, maanaam al adabul arabi lu ñuy jëfandikoo baatum ñoll. Waaye bu doon fii daal mën ngaa wax ne ndox ak soow li naan maag diw comme mburoog suukar, boole tuur wala boole naan. Sëñ Mbàkke Buso nee ne diggante mbokk ak mbokkam nee na noonu lañ war a mel.
Nee na sax am na ci ñenn ci borom xam-xam yi, nee na dañ leen waaw, melal mu mbokk mooy kan? Mbokk mooy kan buñ ko bëggoon a xamle? Nee na kañ ko laaj daan ne anta huwa wa huwa anta. Loolu mooy yéen ñaar benn ngeen, yow yaay moom, moom mooy yow. Waaye nag illaa annakuma jismaani baynakuma ruux, maanaam ñaari yaram dafa am ci seen diggante rek ngeen teqalikoo, kee mën a dox jëm ne, kee mën a dox jëm ne, waaye ruux gi nga xam ne moo leen boole nee na benn la. Nee na ñi laajaat ko beneen borom xam-xam, mu ne mbokk mooy yow, waaye nag du yow ci wet, mooy yow, kon mooy yéen a bokk ak ruux te bokku leen yaram ba tey. Am keneen kuñ ko laajaat ne ko mbokk mooy lan, mu ne mbokk mooy loo xamante ne si benn bakkan la, waaye yaram yi moo teqalikoo. Kon loolu lépp buñ ko waxee, liñ ciy jublu ak liñ ci bëgg nit ñi xam ko ci mooy booloo ak bennoo ak di dimbalante. Nee na am na ñu ne mbokk ba tey am na kuñ ko laaj, mu ne xol la boo xamante ne si benn xol la, waaye ñaari yaram ñoo ko ëmb. Am na keneen kuñ ko laaj, mu ne mbokk mooy ki nga xamante ne si nee na kenn mënu koo doyloo, kenn maanaam kenn mënta bàyyi mbokkam, kenn mënta doyloo walis mbokkam, ndax nee na mënoo fexe fexe ba mat ci lu dul sa mbokk. Loolu yooyu yëpp dañ koy xaw a gaawal tuuti rek, waaye loolu leer naññi la. Nit fi ne nii mënta dem ci lu dul mbokkam, loolu ku nekk xam na ko, wax naa ko léegi. Ci suñu aada ñun sax ku amutoon ay mbokk, koo gis ñëpp ñi ñu daan wax naan diw dañu ne tam ak dañu ne tam, soo ko toppee fam cosaanoo ba cosaanoo fa mooy néew yi bokk, maanaam duñ néew sax waaye dañ di topp tonte. Da ngay nekk gede am ay mbokk yoo xamante ne si ña nga barab sàngam barab sàngam, duñ leen gis ngeen di daje, ñi teg ne amee mbokk. Tooñ yu baree bari foofu la jógee wala mu jógee ci kujj, ñaar yooyu rek moo daan waral ku ñuy tooñ. Moo tax mu ne am na koo xam ne biñ ko laajee kon loolu la wax, nee na mbokk mooy koo xamante ne si mënoo koo doyloo, mënoo fexe ba doyloo ko, maanaam mbokk mënta doyloo, mënta dem walis bàyyi ma neen mbokkam. Mbokk faw ci mbokkam rek la mën a mate. Mu ne dikk na ci xadis al xadisu sarif, moom Sëñ Mbàkke Buso wax ko ba tey, mu ne maa ngi leen di dénk mbokk yoo xam ne yu dëggu lañ, ndax nee na ñooñu ay ndimbal lañ ci accident yi nga xamante ne si day am ci jamono. Mu ne maa ngi leen di déglu mbokk gu dëggu nag, boo ko déggee ba mooy mbokk goo xamante ne si ci kaw solidarité lañ ko tabax, maanaam mbokk moo xamante ne si la tax ñu naan mbokk moo dox sa digganteeg moom. Nee na kooku yonent bi nee na maa ngi leen koy dénk. Li tax ma leen koy dénk nee na mooy jamono ay xat-xati jamono kenn mënu cee mucc, te nee na bis bu agsee amul ku la ci mën a génne ku dul ay mbokk. Danañ ko faral di misaal sax ci wolof rek, naan fii ne képp koo ko xam ne da nga koo gis mu bàyyi ay mbokkam di ànd ak ñeneen, wax nañ ne fi ne bis bu këram lakkee ci dundam rek laa wax de, waxuma balaa faatu, bu këram lakkee ñu ne ay ana ay bokkam la ñuy wax, bu faatoo ñu ne ana ay bokkam ak ndax jox nañ ko ay bokkam. Kon mbokk mooy koo xamante ne si bu Yàlla waxutoon lim ci wax sax mënoo am beneen xarit, mënoo am yeneen dëkkandoo yoo xamante ne si mën nañ koo wuutu. Kon loolu moo tax mu ne yonent bi nee na maa ngi leen di dénk mbokk yoo xam ne mbokk yu dëggu lañ, maanaam mbokk ga dañ cey dëggoo di ci ànd di ci dimbalante di ci def solidarité, ndax nee na accident yi nga xamante ne si nee na day am, nee na bu accès ci yow amul keneen ku la ci mën a génne, nee na ku dul mbokk. Loolu kon bokk na ci li nga xam ne Sëñ Mbàkke Buso rotal na ko fii, maanaam andi na ko fi. Nee na wax na ne it képp koo xam ne teral na mbokkam, nee na Yàlla ci boppam moo koy teral. Bokk na ci teral mbokk nag comme lu demee nii léeg-léegi di daje ak yu demee noonu, ndax jamono day àgg foo xam ne nit ñi teraanga yi Yàlla da koy defal ñëpp ba kenn ku nekk mën a dem boppam, kenn di bañ a gisati mbokkam. Waaye nag léeg-léegi bu ñu dee daje yi nga gis ñenn ñi di ko sikkal ci diggante tour de famille yeeg màggal yeeg xew-xew yi, ba ci xew-xew yi nga xam ne moom lañ fi fekkoon muy sarax yeeg ngénte yi sax léegi moo tax nit ñi di mën a jokk ak bokk, ndax daje jafe gum jafe. Mu ne nee na wax na ne képp koo xamante ni si sax dimbali na mbokkam, moom Sëñ Mbàkke Buso ba tey nee na yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, nee na Yàlla dana ko dimbali ci àddina ak ci àllaaxira. Mu ne képp koo xamante ne si it maanaam dafa suturaal mbokkam, nee na suñu borom dana ko suturaal, ba tey loolu wax na ko. Mu ne nag bokk na ci ñi nga xam ne ay sage lañ woon, maanaam dañoo doon nit ñoo xam ne Yàlla da leen a dénkoon xikma. Nee na daanañ wax ne képp koo xamante ne si nee na koo mën a gis lu màgg-màgg, nee na bu fekkente ne amul mbokk, nee na jàppe ko koo xam ne ab càmmoñ la bu amul ab ndeyjoor. Te ku ne xam na ne ab kuuñ wala koo xam ne benn loxo la am moom, yaakaar naa ne borom ñaari loxo li mu koy gën a man ku nekk dana ci teg bëtam. Nee na sax képp koo xamante ne si loo baax baax ak loo noo mën a mel, bu fekkente ne nee na xéema moo di ànd ak ay say bokk, nee na Yàlla dana la nattoo ak noonoo ak wàcc la, maanaam génn ci. Dane man lam yarghab fil ixwaani buliya bil adawati wal xislaani. Képp koo xamante ne si nee na du daje ak i mbokkam sax di def ay solidarité ak yu demee noonu, nee na Yàlla dana ko nattoo am ñu ko noonoo ak moom, Yàlla ci boppam mu génn ci moom. Mu waxaat daan ne am na boroom xam-xam yoo xam ne ñu am xikma lañ ba tey. Nee na wax nañ ne nee na aajowoo mbokk mi lay dimbali, nee nañ mi ngi mel ne ni ngay aajowoo am ndox, te ndox noonu ko suñu borom subhanahu wa taala waxee ci alquran ne wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy. Loolu li muy wane mooy ndox njëriñ lu mu am. Suñu Mbàkke Buso nag nee na Xukamaa yi mooy borom xam-xam yi amoon xikma. Nee nañ nit ni muy aajowoo ci mbokk mu koy dimbali, nee nañ mi ngi mel ne ni mu aajowoo ndox mi mu naan ci boppam. Te ndox ku nekk xam na ni ngay demee ak moom ci bis bu Yàlla sàkk. Kon mbokk noonu nga war a demee ak moom ci bis bu set. Su ko defee loolu solidarité bi ñuy waxtaan daal di mën a judd. Nee na xukamaa yooyu danañ wax ne képp koo xamante ne si nee na ma ngay doyadal ak a woyofal ay mbokkam sax, nee na kooku ak mbañ rusam yàqu na. Mbañ rus gu yàqu nag, boo déggee ñi di ko wax ci diine ak sharia, mooy koo xamante ne si matut seede ci dara. Képp kuy def loo xamante ne si ci diine dañ naan lii ak mbañ rus la, doonte xamuñ fu ko Yàlla wax fu mu araame sax. Fi ne bokk na ci kuy lekk ci mbedd, kuy taxaw di gaanuwaay ak façon yooyu yu ñàkk kersa yooyu rek, ku koy def sax dañ naan léegi amatul muru atu. Ñu ne waaw, ku amul muru atu lan moo lan mooy atte bi nekk ci ginnaaw loolu? Ñu ne matut seede ci dara. Loolu lañ ciy dégg mooy nit nu mu mën a mel bu barewoo te nanguwut a toppatoo ay mbokkam ak di solidarité ak ñoom, nee na kooku ak mbañ rusam yàqu na. Mbañ rus gu yàqu nag mooy jàppal ne matut seede ci dara. Nee na nag mbokk nag dafa am ay charte. Nee na charte yooyu nag, nee na am na ku ñuy wax Jaafaru Sadiq, bokkoon ci ahlu bayt, maanaam ci famille yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na jëlee na ci ay baayam. Nee na mu ne mbokkoo nag dafa am juróomi charte yoo xamante ni si nee na fu ngeen ko gis xam leen ne mbokkoo ak solidarité am na. Waaye nee na fépp fu ngeen gis ci biir mbokk amu fa, nee na xam leen ne dara newu fa. Moo nee na Jaafaru Sadiq radiallahu anhu moo ko wax. Nee na bi ci njëkk mooy mbokk mu doon taaru mbokkam. Nee na mbokk doon taaru mbokkam, maanaam mbokk gi saa soo xamante ne si nee na ñëpp teew nañ, mbokk yi teew, waaye mbokk mi mënta sagoo mbokkam mais ndax nañ war a taxawoon te ci seen biir amu ca, nee na su boobaa xamal ne ak mbokkoo amu fa. Ak bokk am na fa waaye mbokkoo amu fa. Bokk mooy li Yàlla def nga xam ne kenn laaju ko foo may bind ak fan lay bokk ak yu demee noonu. Mbokkoo nag mooy comme lu mel nii, li koy dundal ak li jàppalante ak yu demee noonu. Nee na mbokkoo bokk na ci biiram, biir gi mel ne biti gi, maanaam du am wax ca kaw di wax ca suuf, dañuy bennoo kenn ku nekk lam yéene mbokkam, lam yéene boppam mu yéene ko mbokkam. Am na beneen xadis boo xam ne sax ci lu mel nii lay wax, yonent bi ne lislaam yi nit mënta mat li feeg yéene wut mbokkam la mu yéene boppam. Nee na loolu bokk na ca sarte it. Nee na alal bañ koo soppi. Nee na alal bañ koo soppi, maanaam mbokk famille ni ko di Yàlla bindi, Yàlla ni mu koy bindee, ñii dañuy am doole kàttan, doole yaram nii laa bëgg a wax, ñii dañuy doon ay borom xam-xam, ñii dañuy doon ñoo xamante ne si dañuy doon ay borom koom, ñii dañuy doon ay borom xel yu rafet. Façon yooyu ak lépp lu nit di baax la rek, amut ko ko Yàlla may muy kenn, dañ koy bokk. Yooyu yëpp nag day mel ne ay cër yi doomu aadama, maanaam kenn ku nekk day indi lam am ñu boole ko muy doog a doon jëmm ju taxaw. Moo tax léeg-léeg nga gis famille yoo xamante ne si ci booloo gi leen Yàlla di may amut loo xamante ne si dañ koy jëggaani, mooy lu nit bëgg rek mën naa fexe ba famille bi def ko te kenn du ko génn, ndax amut famille bu am te yaatu te amul ñu ci am, amut comme nan ma ko waxee. Loolu nag mooy waral solidarité ak lépp loo xamante ne si bëgg nañ ko day yomb su boobaa. Kon loolu bokk na ci. Nee na bokk na ci sart yi it, bu fekkente ne ay tiis ak ay accident, ay jafe-jafe dafa am ci sa mbokk, nee na nga bañ koo wàcc, bañ koo seetaan yu demee noonu. Nee na mu daal di tuddaat beneen ba xalil, borom xam-xam bu ñuy wax Alxalil Ibnu Ahmad, mu ne nee na war na ci mbokk ak mbokkam mu jëfandikoo ñeenti jikko. Bi ci njëkk mooy baal, mu mën a baale. Nee na nit ki, mbokk mi bu la tooñee, xam nga dañuy wax ci wolof naan bëñ ak làmmiñ sax ñoo dëkk te dañuy daje léeg-léeg bi. Mbokk it day am ay jafe-jafe, waaye nee na bokk na ci yiy dundal mbokk, nee na baale, maanaam balañ laa balu nga baale. Ak nee na rafet njort, jiital rafet njort njëkk ngay tuumaal nit ki, ngay tuumaal mbokk mi, ak ngay jox mbokk mi njëkk mu lay laaj. Waaw kay, kon ñu jërëjëf Sëñ Fàllu, ñoo ngi tolloon ci maanaam sart yi nga xamante ne si moom la doon wax ne waaw, li mu doon wax ne Alxalil Ibnu Ahmad wala Jaxfaru Sadiq, kenn ci sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu doon wax, maa ngi koy jégalu. Kon ñi ngi doon wax ci loo xam ne Jaxfaru Sadiq moo ko doon wax, di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Sëñ Mbàkke bu su indi ko fii. Mu ne sart yi la doon wax, sart yi nga xam ne mooy tax maanaam solidarité googu noonu balaa am ci biiru mbokk. Waxoon na ne maanaam ñi waxoon nañ maanaam ne mbokk mi doon koo xam ne day taaru mbokkam, ak maanaam biir li sa biir xol, maanaam mel ni nga mel ci biti ak ni nga mel sa biir, suñ xaree sa biir mu yem.
Nee na ay alal ak ay matières yu demee noonu bañ leen a teqale. Maanaam comme maa ngi doon wax booba, nit ki mën naa nuru ku ñàkk solo ci saahir ci famille bi, te fekk am lu ko Yàlla man loo xamante ne si ñi ci des mënuñ ko. Waaw, ak mu maanaam bu mbokk mi amee ay jafe-jafe mu bañ koo bàyyi ba tey. Waaw koy, foofu lañ tolloon doo ko wax nag ne Sëñ Mbàkke Buso nee na am na borom xam-xam bu ñuy wax Alxalil Ibnu Ahmad, moom moo waxoon ne nee na mbokk war na mu dëggu ci mbokkam ba tey, maanaam war na mu jëfandikoo ñeenti jikkoom. Daal dina na koy baal bala koo jéggulu, maanaam su tooñee balaa jéggulu rek yow baal ko. Nee na nga jiital rafet njortu njëkk nga di ko tuumaal. Loolu nag suñ jamono ji xam nga dañuy wax di dem rek ngir waxtu wi njëkkanteeg moom, waaye benn bu ci nekk rek ay xekam la yoo xamante ne si benn bu ci nekk doy na waxtaan. Ndax fi ne mbokk gu bari bokk na ci li ko yàq ci jamono ji ba solidarité googu du mën a am seen diggante. Maanaam jamono ji ni mu mel rek, mën ngaa dugg ci oto sax fekk yaa ngi yor ab téléphone, daanaka xooloo ci mbedd yi ak yu demee noonu. Mën ngaa romb koo xam ne sa mbokk la, fi mu ne day teg ne da nga koo bañ a nuyu ak da nga koo xeeb wala dara, wala sax nga romb ko nii te fekk sa xel am na lu ci nekk loo xamante ne si moo la fàbbi. Moo tax mu ne yooyu yëpp ay misaal la ak yoo xamante ne si mi ngi am ci jamono ji, waaye buñ ci bëggee jàdd di ci joxe ay misaal, macha Allah, ñi fi teew ñëpp mën naa ne ñu jàng lañ, luñ ci wax rek danañ xam liñ bëgg wax. Waaye boobu li tax ma jàdd ci di ko misaal day lu xew. Mën ngaa romb fii mbokk, ndeke seetluwoo ko, soo ko nuyuwul rek da lay tuumaal, daal ne diw damaa xeeb, diw damaa romb nuyu ma, loolu yàq mbokk yi. Fekk sax mën naa am ñaaw njort gi muy wax moo am. Moo tax mu ne bala nga koy baal nga koy dogal ngànt bala nga koy tuumaal. Mu ne waat it mbokk mi nga di ko jox njëkk mu lay laaj, maanaam dana dikk léegi. Nee na mbokk bul bàyyi sax ba mu aajowoo nga di ko jox, nee na bala laa laaj nee na jox ko. Nee na bala nga koy yedd it nee na wutal ko ngànt. Loolu nu doon ak li ma doon wax léegi ci jamono ji, maanaam bari na nit lu muy foog ci mbokkam te fekk demewut noonu, moom moo ko foog. Mu ne waat jëlee nañ ci Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu ba tey mu ne nee na mbokk mënta doon mbokk li fi ak ñett yi wattuwu ko ci mbokkam ngir ñi mën a ànd def solidarité boobu ak dimbalante googu. Nee na bu mel ne mbokk mi amee aw tiis, su amee aw tiis mu taxaw ca nam cay taxawee, moom it mat na waxtaan, dañ koy jàll rek daal dem ndax ñëpp xam nañ ko. Nee na bu fi fàddoo mbokk mi bi fi fàddoo nee na nga wattu ko. Mooy am na ñoo xamante ne si mën ngaa toog ak ñoom, léeg-léeg day am ci biir mbokk yi ñii waxtaan waxtaan wu rafet, waaye de kenn day jug rek, kenn ku mel ne man daal di wax ci ki jug lu ñaaw, su ko defee keneen nettali ko, loolu day yàq mbokk ilaa yawmil xiyaamati. Wala ñi toog sax duñ dem di ko nettali ko, waaye day am lu ñuy jàng ci yow. Mooy li ñuy jàng ci yow mooy yow ndeke nit bu toogee da ngay wax ci moom lu baax, waaye bu la wanee ginnaaw da ngay wax ci moom lu dul noonu. Yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne dana manqué solidarité. Ak bu génnee àddina ba tey, mbokk mu génnee àddina, nga xam ne mbokk foor gi mu foor sax nee na tax na waroo ko bàyyi même bu génnee àddina, ci ñaanal ko ak ya ca war yëpp. Mu ne am na ci borom xam-xam yi ñu daan wax ne bokk na ci àqi mbokk ba tey, nee na wattu kóllëre, kóllëre gi dox seen diggante, nee na ñu di ko wattu. Nee na ak di joxe alal, wax na ko léegi, ak sellal ak cofeel. Loolu nag bokk na ci li gën a jafe, mooy nit ki nit ku defaru dëgg moo ko man. Ndax mbokk maanaam day ab famille day bari, day léeg-léeg gi day am ay problème, loolu Yàlla moo ko bindee àddina. Toujours nag day am ñoo xamante ne si ñoom ñooy jéem a yor jikko yu kawe di sëgg di bàyyi xel loolu, maanaam ndax ñoom ñoo war a yóbbaale ñiñ tane ba bañ a toppante. Buñ toppantee nee na ay jàpp mer ak yu demee noonu ak yooyu day indi ay jafe-jafe ci biir famille. Loolu dana tax solidarité du amante, non non sax mooy amante. Te mbokk moom meroo ak tas lu tasoo tasaaroo baaxul fenn, waaye ci mbokk la rawee, ndax kenn ku nekk dafa jege boppam mbokkam loo xamante ni si buñ jubawut wala ñu am ay jafe-jafe rek seeni noonu dañuy exploiter loolu, daal di dikk mel na ñuy dox seen diggante di dox tànki jàmm, fekk dañoo bëgg a xam. Te ñaar ñu mas a jaxasoo ñu nekk bis buñ meroo rek moom adduna bu tukki lay doon, ndax li koy waral mooy kenn ku nekk dana xamal bopp moroomam loo xamante ne si dana am ku dikk mel na koy defar, fekk loola rek la bëgg a xam. Kon nee na war na di ko wattu, muy wattu kóllëre ak di ko jox alal ak sellal ak cofeel. Nee na ak bu fàddoo mu di ko sàmm, loolu misaal naa ko léegi, maanaam bañ di tudd mbokk mi fu mu nekkul. Nee na bokk na ci it war na mer, loolu it li ma wax léegi mën na koo yóbbaale. Ak bañ a bàyyi sa mbokk nee na muy wéet, nee na loolu lépp bokk na ci lii tax nee na solidarité googu noonu mën a am. Nee na ak jëfandikoo ak lewet, lewet ku ne xam na ko, mooy lépp lu la naqari ak lu mën a doon nga muñ ko te Yàlla tax, nga xamante ne si maanaam loolu jikko la joo xamante ne si jikko tedd tedd la. Nee na ak di wuute ak maanaam di teet, teet mooy sori ak wuute, woo mu jaanabatul xilaaf. Maanaam bokk na ci mbokk yi li leen di mbokk yoo xamante ne si bari na ci mbokk loo xamante ne si nee na tax na solidarité mënuñ koo def, nee na wuutee ko waral. Nee na ak di supporter mooy yanu koo xam ne ab gàngal la. Gàngal ci wolof mooy koo xam ne ci zahir daal ni ñu koy gisee day mel ne moom Des koy yóbbaale rek, waaye moom day diis nekk ci kaw gannaawu nit rek, waaye njariñam kenn du ko xam. Li ñu naan famille bu nekk day am asaka, maanaam famille bu nekk dañuy am ñoo xam ne, ndax bu fekkonte ne famille bi dañuy mat, ñëpp baax, ñëpp mel nañu war a mel, kon dañuy amee lenn ci melo Yàlla yi muy mat. Moo tax suñu borom famille yi gën, yi ñu jàpp ne ñoo gën, ba ci famille yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day am façon yu mel noonu, ñoo xamante ni si dañ leen yóbbaale rek, waaye ñoom boo seetee daal dañuy nekk ci kaw ginnaaw nit ñi, ñu diis lañu doon, ñu jafee yanu la ñu doon. Mu ne nag ñu mel noonu nee na dañ leen di supporté ba tey, su ko defee nee na mooy tax ànd boobu mën a am. Kon loolu it lu am solo la. Nee na it bokk na ci li lay dimbali ba solidarité boobu mën a am, maanaam belli ab xar kanam, bellil ab xar kanam, loolu lu am solo la. Moom it nit warut a mel noo xamante ne si boo ko gisee da nga koy ragal, ndax moom it bokk na ci lii tax nit ñaaw njort ci yow. Même bu fekkente ni sax yow da nga dul bellil sa xar kanam, mën naa am sa xol ëmbaloo ci kenn dara, bëggal nga ñëpp jàmm li nga bëggal sa bopp, waaye sa xar kanam mooy tax nit ñi foog ne meloo noonu. Su ko defee dañuy bàkkaaru ci yow, yow mën ngaa dem ba dégg ko, loolu daal di tas mbokk gi, ba solidarité boobu nga xamante ne si moom lañ bëgg du am. Nee na bokk na ci it dëggu aw làmmiñ, nee na di wax dëgg, loolu it am solo la. Lu metti metti rek yow nga wax dëgg gi, maanaam nee nañ wax lu amul, lépp lu mu lijjanti rek, lu mu saafara tey rek, bu ëllëgee mu daal di feeñ, yàqaat la mu defaroon lépp. Nee nañ dëggu it, dëggu lu mu yàq dana ko defaraat. Loolu misaal mu gàtt même ci joxe rek, am na bis boo xamante ne si ci hôpital bi ci Jannatul Mahwa rek, benn soxna bu fa nekkoon dafa amoon gone, ay mbokkam di ko seeti. Nga xam ne man waxi Sëñ Mbàkke Buso ji ci loolu laa ko déggee. Bi ñu àggee bay bëgg dugg ci hôpital bi, garde bi ne kenn kese mooy mën a dugg, ne kenn kese mooy mën a dugg, fekk ñooñu ab oto la ñu war a dugg. Ñi ci biir oto bi ñu ne ñenn ñi dañuy wàcc, kenn kese lañ may mu dugg. Am ci mbokk yi ku ne wax ko ne ko nangam ak nangam, maanaam moo tax ñu bëgg a dugg, te fekk loolu demeewut noona. Mbokk moomu daal di koy bañ, ne ko loolu su wax lu amut la. Loolu yàq seen diggante xaat, ñi génne leen ñoom ñëpp. Waaw, nga xam ne kenn kañ may woon sax mayeetuñ ko, ñi dem taxaw na le di xuloo. Kii ne ko da nga ko waroon a lay, ne ko dañ koo opéré woon nangam nangam, su boobaa danañu may ñu dugg. Ba mu am ni jafe-jafe seen diggante. Fekk kee moom baat bi nga xam ne moo tax ñi génne leen mooy bañ naa wax lu amul. Garde bi ci bopp moo dikk daal ne leen léegi may nañ leen ngeen jàll. Biñ duggee mbokk moomu daal koy wax kooku ko bëggoon wax loolu amul, ne ko fi ne suñ fenoon waa ji danañu fekk ci biir xam ne lañ wax du noonu. Mooy fen lu mu defar tey nees tuuti mu yàq ko, waaye dëggu lépp lu mu nuru lu mu yàq mooy ñooñu mënuñu woon a àgg, waaye nees tuuti gis nga Yàlla moo leen tàggatal ko moom dikk ne leen far leen dugg. Ndax moom it dégg na ñooñu xam ne ki doon jéem a dëggu gis na ne dëggu gi indil na ko ay jafe-jafe, loolu mu tax mu may leen ñoom ñëpp ñu dugg, te loolu du yoon. Kon dëgg gi li meloon na lu mu yàq am na lu mu defaraat. Noonu nee na dëggu looloo tax mu am solo ci biir famille ba tey. Kon loolu dama ci doon joxe message rek, ndax loolu dama ko mas a fekke, mu sama xel daal di dikk ci waxi Sëñ Mbàkke Buso ji. Kon loolu ba tey bokk na ci li defar ak mbokk. Mu ne nee na diisoo, bu fekkente ne jafe-jafe dafa am, bokk na ci famille yi li leen di tas mooy ñàkk a diisoo. Da ngay gis koo xam ne fi ne day jékki-jékki rek daal di dogal loo xamante ni si ñëpp lay concerné, maanaam bu loola échecgee ñëpp a koy si biir ndax metti, te bu koy def moom da koy def ci xalaatu boppam. Nee na nag, nee na diisoo bu ay amee. Mu ne ba tey solidarité ci mbokk bokk na ci li koy mayee ay teggiin, dafa am ay teggiin. Nee na teggin yooyu jële nañ ci Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, mu ne am na ñett yoo xamante ne si nee na ak mbokk, am na ñett yoo xamante ne si nee na ak mbokk ci lay amee. Kon nee na Seydina Ali nee na am na ñett yoo xamante ne si nee na ak mbokk ca lay jaare yoon. Bi ci njëkk nee na mooy sopp gi ngay sopp sa mbokk mu doon lu sell. Loolu it nit ku Yàlla may rek moo ko man, te nit ku ne war na di ko jikko jikkoloo, ndax su boobaa dana mujj doon jikkoom. Maanaam sa mbokk nga bañ koo jàppal dara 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 ci sa xol. Nee na loolu Seydina Omar nee na fi nit te koo gis nag muy jàppal mbokkam dara wala yu demee noonu, ni ma ko waxee woon, Yàlla da koy nattu. Maanaam day toog foo xamante ni si mën na faa tudd mbokkam te ñooñu duñ bokk ci ay mbokkam. Su ko defee nag ñooña dañ koy mel ne ku koy gën a jay muy jàll. Su kooko jógee ba dem ci ay mbokkam moom fi ne li mu leen di wax mooy ndeke ñoom diw kat ànduñ, ndax diw nee na ma nangam, te loolu day lawaat ba àggaat ca kee. Te loolu mooy li Alxuraan di wax rek, taxsibuhum jamian wa qulubuhum shatta jooju, ñoo xam ne foo leen gis dañuy ànd nga teg ne benn lañ, te fekk seen xol yi moom dafa soree. Mu ne boo dajeek mbokk it nga nuyu ko, nee na bokk na ci teggin yi. Nee na bu fekkente ne mbokk mi dafa dikk ci jotaay bi, bu fekkente ne moo la mag, nee na nga yaatalal ko jotaay ba. Loolu Alxuraan moo ko njëkk a wax sax.
Yaa ayyuha llazina amanu ida xila lakum tafassaxu fil majlis fafsaxu yafsaxillahu lakum. Nee na nit sax ci jotaay boo fa toogee nga gis koo xam ne kilifa la ci yow, muy agsi nga di ko yaatal, nee na Yàlla day yaatal say mbir yow sa bopp. Loolu it bokk na ci li gën a ñàkk, loolu bokk na ci li nga xam ne mouridisme, maanaam tariixa bi Sëñ Tuubaa indi, da cee ràññiku, te bokk na ci mu bokk ci xiyam wala valeur yi nga xamante ni si dañ ko tàmbali di ñàkk. Mooy ki mag fu mu toll rek, mooy ki mag fu mu toll yërëm ki ndaw, waaye kii ndaw fu mu toll di ko respecté. Loolu it nee na bokk na ca. Nee na bokk na ci it yii defar ak mbokk wala yi bokk teggin yi, nee na nga di ko wooyee tur wam gën a sopp ci ay turam. Moo tax Alxuraan ne wala tanaabasu bil alxaab biisa lismul fusuuq ba'da liimaan wa man lam yatub fa ulaayika humu zaalimuun. Fi ne mbokk gi ak famille bi ni mu demee nii, am na ñoo xam ne duñ leen wooyee seen tur, tur woo xam ne ca donga daara ga lañ leen ko daan tudde. Bokk na ci nag nga fekk koo xam ne léegi da ngeen a bokkoon daara, mu am 6 at, am tur wuñ ko daan woowee. Nga fekk ko foo xam ne jóge na ca daara ji léegi ba doon kilifa, kenn xamu ko woon, nga fekk ko ci digg ay mbokk daal koy tudde tur woowa. Su ko defee du ko neex, ñeneen ñi xamuñ woon ne tur woowu lañ ko daan woowee, ñoom it ñi di ko ko wooyee. Nee na yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne dana yàq ba solidarité googu noonu du mën a am. Nee na it am na koo xam ne dañ ko laaj ne ko kan ci mbokk yi moo gën a yeyoo ci ak cofeel des. Nee na mu ne ki nga xam ne dafa bari diine ba noppi am xelam daal di rëy. Nee na mbokk moo tax famille toujours boo gisee ñi bëgg yarub diine la lay jariñ. Ki la ëpp diine nee na ëpp la xel, nee na moo lay dàq sàmm ak mbokk ak li ci Yàlla digle. Nee na koo xamante ne si nee na boo ko jegee du yokkat ci yow mukk, te boo ko soree du la fàtte mukk. Nee na kooku mooy ki nga xamante ne si nee na moom ak cofeel ci moom lay des. Xam nga daa wax léegi daan ne bokk na ci teggin yi ak cofeel am. Nee na cofeel googu ñu laaj ko ne ko ana ci kan lay des, mu wax ku mel noonu. Nee na kooku mooy ki nga xam ne boo ko jegee moom dalay woo, waaye nee na boo ko soree moom dalay sàmm. Maanaam bokk na ci solidarité googu li tax Yàlla mën ñu cee dimbali mooy bañ a gedd mbokk. Ni ma ko waxee léegi, famille bu nekk yow da ngaa war a bokk ci ña nga xamante ne si jikko yaaram ji dëgg ña ko yor ca la ñuy bokk. Ku la tooñ ak lu mu mën a doon rek yow nga daal di koy dumóoyu. Nee na bokk na ci melo yi nga xam ne solidarité ngir mu am, nee na ñi gën a kawe ay jikko ak diine, maanaam jafe-jafe yi àddina, nee na bu mu tax ñu jàpp seenu njàmbur. Loolu day am léeg-léeg bu jafe-jafe yi àddina amee, nit ñi daal di mel ne ku bëgg a nga mel ne ku bëgg a daw say mbokk bu fekkee da ngaa yor. Nee na mu ne déedéet, mooy laa yaqbiduhu anka usr wala yaqtahu anka usr. Nee na ngant it nee na bu mu tax nga dogg ak say mbokk, maanaam loo am am ngant nee na dee ko sàmm, loolu dana tax solidarité googu mën a am. Kon loolu lépp nee na ci mbokk la, dégg nga. Nee na bu mbokk bokk na ci yi nga xam ne dana wane teggin yi, nee na bu sàkkoo ci yow ndimbal nga dimbali ko, bu fekkee dafa aajowoo jëm ci yow nee na nga jox ko ba tey, dégg nga. Nee na te bu nee na bu ko defee cofeelu jëfam na ëpp cofeelu waxam. Loolu it lu am solo la, cofeelu jëfam na ëpp. Am na ñoo xam ne li leen Yàlla na too maak ñoom ñooyam dañuy bari wax waaye seen jëf day néew. Am ñoo xam ne nag seen jëf moo néew waaye seen wax moo néew waaye seen jëf moo bari, te boobu sax moom moo gën, ndax waxi kese moom taxu ko am solo. Mu ne loolu it bokk na ci li nga xam ne nee na day def, nee na bokk na ci li nga xam ne it dana tax solidarité googu ñuy waxtaane mën a am. Nee na mooy lépp loo def tamit lu baax tamit njekk yow nga xeeb ko, waaye lu la say mbokk defal lu mu tuut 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 yow nga naw ko. Mooy loo def xeeb ko te lu ñu la defal nga tagg ko. Nee na am na koo xam ne dañ ko laaj ne ko kan ci sa mbokk yi moo gën a am àq ci yow, mu ne ki nga xamante ne si nee na su ma ñàkkee dana fexe ba ñàkk googu sakk, su ma tarxiisee nee na dina ma jéggal rëcc rëcc yooyu noonu, te nee na samay ràgg-ràgg it mooy samay sikk nee na da koy nangu, moom laa doon wax léegi ci ginnaaw. Te nee na sama yaakaar it fa moom nee na maanaam day doon loo xamante ne si daf koy réaliser, daf koy dëggal. Mu ne bokk na ci cofeelu mbokk li koy desal ba solidarité googu mën a am, nee na ñu xaritoonte, mbokkoo dong doyut, waaye nee na xaritoonte am ca, ak diisoo ak siyaarente ak joxante, ak nee na kenn ku nekk bañ a diglu waxi nit ñi ca ka ca des. Loolu it bokk na ci li nga xam ne moom dong doy na waxtaan. Mbokk koo gis mu tas rek kuy diglu waxi nit ñi, maanaam ndax nit ñi ñoom amul kenn koo xamante ne si yéene ma ko yéene ko, ndax ñi ëpp fii ñëpp sax ñoo mag. Nit ñi moom maanaam ab ànd day mel ne moom la ñu bañ, kuñ gis ngay ànd ak diw rek nit dana dikk daal lay wax ci kooku dara ngir ngeen bàyyante, ndax nit ñu bari dañoo ragal ñu booloo, ndax ñu booloo dañuy doole. Aljamaatu quwwatun jooju ñuy wax, maanaam mbooloo fu mu am rek doole day am, te ñu baree bari fi ne dañoo ñaaw njot, ñemewut nit ñi booloo, dañuy teg ne suñ booloo ñoom dañuy néew doole. Moo tax mu ne ngay bañ a diglu waxi nit ñi. Boo gisee mbokk yi li koy tas ba solidarité googu du mën a am, mooy day am nit ñoo xam ne duñ bàyyi mbokk yi ànd. Suñ duggee kër gi tey dugg fee wax kee, te lañ la wax moom la ñuy waxal kee ba tey. Moo tax bokk na ca mag ñu njëkk ña stratégie bi ñu tegoon ngir yàq lu mel noonu mooy képp ku fi dikk wax leen dara ci seen mbokk, Ca saasa la ñuy ba téléphone amagut, dañ naan diw demal wal ma diw, boo dikkee ñu ne diw waxal li nga waxoon. Bi téléphone amee ba tey am na kilifa yoo xam ne yar yooyu lañ yor, loo leen wax dañuy woo téléphone léegi ne diw kaay, su dikkee rek ñu ne ko diw waxal li nga waxoon. Dégg nga, nee na kon loolu it nee na bañ a diglu waxi nit ñi ci kan yi. Mu ne diisoo gi moom nee na daa mënta ñàkk, ndax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp ñëpp xel, ànd ak loolu lépp nee na ay mbokkam muy saxaaba yi ko toppoon gëm ko, nee na Yàlla na ne ko wa shawirhum fil amri, na ngay diisoo ak ñoom. Te nee na yonent bi si boppam sax nga xam ne moom day mel ne xel moo ko war a ëpp ñëpp, nee na dafa bari woon lu muy diisoo ki mbokkam alayhim ridwaan. Te nee na li tax ñi di ko ko digal mooy dañoo bëgg mbokk yi seen xel yi daal di dal ak ñi wéttali ko yonent bi, ndax lu mu mat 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 bañ na ko lu la neex def, ñoom danañ yëg ne kon Yàlla kat dafa far ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax defal na ko nu boo noppi te amul lu mu leen mayaat. Waaye li leen mayaat ginnaaw bi mu ko defee noonu mu am mu doon ab nabi ba noppi, da leen a sagalaat nag wan ne li muy mat mat ak jikko yi li muy mel mel nag wax naa ko balaa def yenn yi mu dellusi ci yéen. Ba ci histoire de l'islam ni ngeen ko xamee, bari na lu yonent bi jug def ko, suñ ne ko ndax Yàlla ci Yàlla lu jógee, bu nee déedéet rek li ci ëpp dañ koy wax beneen xalaat, te da koy jëfee, te bu ko jëfee dañuy gis ne ndeke boobu moo gën bi mu yoroon moom, te ab yonent la. Kon nag nitu ordinaire kenn waxaale wu ko, loolu lu am solo la ba tey. Mu ne Sëñ Mbàkke Buso mu ne nee na moo tax ba al istibdaadu bi ra'yi, maanaam koo xam ne day boddiku, day beddiku akub xalaatam, nee na loolu dañ koo ŋàññi, baaxul ci biir mbokk. Mu indi ñaari bayit yu am solo yoo xamante ne si moom dong doyoon na waxtaan wépp, ne shawir siwaaka ida nabatka naibatun yawman wa in kunta min ahli lmashurati fal aynu tanzuru minha ma dana wana a wala tara nafsaha illa bi miraati. Maanaam nee na na ngay diisoo ku dul yow ci say mbokk ngir solidarité boobu di mën a am. Bu fekkente ne mbiri àddina dalaa jàpp, nee na ak donte yow sam xel daa rëy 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 ba sa mbokk yépp dañ daan bàyyi seeni xalaat dikk ci yow di diis, di sàkku ci yow ak diisoo. Ndax nee na yow jàppeel sa bopp bët boo xam ne nee na day dafa mën a gis ba lu ko sori mu gis ko, lu ko jege mu gis ko, maanaam la nekk fële da koy séen di gis lii. Nee na boo meloon noonu jàppal ne yow bët nga, waaye sa bopp moom seetu la. Bët bi ci boppam fi ne li muy mën a gis gis ak li muy macha allah li muy yaatu yaatu mënta gis per boppam bi te indiwut seetu. Seetu nag mooy mbokk mi nga xam ne ci ngay gisaate sa bopp. Kon sam xel lu mu rëy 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 ba ñëpp addina bépp say mbokk yëpp di diisoo ak yow, nee na loolu bu mu tax nga ne ah kon jërut may diisoo ak ñoom, ginnaaw ñoom bu ñu ko bëggee fii la ñu ñëw ci man, déedéet. Nee na yow moom macha allah Yàlla may na la xel mi, yaa ngi gis lépp, waaye mënoo gis sa bopp sa pero bët ci misaal. Mu ne nag li nga aajowoo ngir gis ko mooy ab seetu, seetu boobu mooy sa mbokk, kon faaw nga dellu ci ñoom. Nee na ba tey kon loolu am solo la. Mu ne nag diisoo googu noonu nee na day tax ki ngay diisool nee na bakkanam teey ci yow. Nee na même bu dul mbokk, rawatina nag bu dee mbokk, am na mbokk yoo xamante ne si sax boo diisoo ak ñoom fi ne dañuy kontaan, maanaam dañuy xam ne yow jàppe nga leen, considéré nga leen. Nee na Sëñ Mbàkke Buso mu ne nee na diisoo ku ko baril nee na Yàlla dana ko defal tawfiq, bañ a juum kenn mënu ko, waaye moom nee na ki bari lu muy diisoo ki mbokkam kese moo man lenn. Su defee lu jub nee na ñëpp tagg ko ca mbokk ya, su juumee ñëpp baal ko, su juumee ñëpp dañ koy baal, ndax dañuy xam ne moom dong juumut, ndax loolu am na ñoom ca laaj xalaat bañ tegtal ko ca yoon woowee mu ànd ak ñoom dem ca ndeke daa gënut. Su boobaa nag ñëpp dañuy xam ne mbooloo maa juum, loolu am solo la. Kon ba tey bi ci topp nag muy siyaare, di dem di siyaarente, loolu moom comme mooy lu mel ne jotaay bii nii façon yooyu noonu. Nee na lu am am solo la. Nee na nit ki saa su visité mbokkam dem siyaare ji ko rek, nee na day mel ne am na koo xam ne day woote naan ko sa dox gii nga dox day teey na te wàcc nga ci àjjana, wa tabawwa'ta min al jannati manzilan, maanaam am na benn barab boo xam ne wàcc nga ko ci àjjana. Cofeel gi mu doon wax it nee na cofeel gi mu wax nee na aw yaram la, waaye nee na ruux gi nga xam ne mooy tax muy dund mooy di dem di siyaarente. Nee na am na ñu doon wax ci borom xam-xam yi ne nee na na nga dox 1000 mooy kilomètre ak dara ngir seeti sa mbokk. Nee na na ngay dox 2000 lu mat 3 kilomètre lu gàtt gàtt ngir yéwénal sa diggante ñaari mbokk yoo xamante ni si dañoo jote. Loolu it bokk na ci li nga xam ne indi na jafe-jafe yu bari ci mbokk gi, mooy nit ñi ñi xam ne ab diggante am na ci seen biir, waaye kenn ku nekk jàpp boppam ñu bañ koo defari. Loolu bokk na ci li nga xam ne dana tax solidarité du mën a am. Mu ne da ngay siyaare say mbokk ci Yàlla te Yàlla rek tax. Mu ne nag cofeel googu noonu nee na garab la goo xamante ni si nee na meññetam li koy meññet li koy suuxat nee na mooy sopp, waaye nee na lay cosaan bi nga xam ne mooy daatu garab gi mooy siyaare. Mu ne joxante googu nag nee na yonent bi sax wax na ko ne dee leen joxante ndax ngeen di soppante. Loolu lu am solo la, dee leen joxante ngir ngeen di soppante, maanaam joxante fu mu am donte sax loo xam ne lu symbole la rek amut solo ci zahir si sax, nee na loolu day tax loolu di am. Nee na te day tax mbañeel it di jóge ci xol yi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax nee na lu ma nit jox lu mu tuut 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 nee na man dama koy bëgg.
Nee na bokk na ci li nga xam ne gaa yu baax yi daan nañ ko wax it ne joxante fu mu am, maanaam fu ñu ko tàllale moom joxante donte lu tuuti la, nee na leme nañ fa ak noonoo. Noonoo gi waral ak ñàkk déggoo, fu joxante am ci suñ biir rek, nee na noonoo ga moom dem na yoonam. Nee na bàyyi diglu waxi nit ñi ci mbokk. Am na ñoo xamante ni si ci borom xam-xam yi wax nañ ci ne, nee na daa am ku dikk daal ne ko man de damaa dikk di sàkku sag cofeel, maanaam baatub labat la jëfandikoo, labat. Nee na damaa dikk di labat sag cofeel. Nee na mu ne may naa la cofeel gi ci sartu nga def can nga mooy doo diglu waxi nit ñi. Loolu waxoon naa ko léegi, dañ koy gàttal léegi rek ndax mel na ne léegi mu àgg. Mooy nga bañ a diglu waxi nit ñi, loolu am na yu ma ci waxoon léegi leeral. Nee na am na ñoo xam ne nee nañ njortu, sa njortu bu mu yàq li nga xam ci sa mbokk, nee na sa njortu bu mu ko yàq mukk. Loo xamante ne si nee na sa njort bu mu la yàqal loo xamante ne si yaqiin la amoon nga ko. Loolu danaa dégg ñu koy wax ne sëñ Saliou moo ko daan wax ne li ma xam ci nit ki ba jàpp ko ba xas ko téye mënumaa déggaat leneen, loolu tax man ma di ko bàyyee. Loolu yi lu am solo la. Da nga gis nit koo xam ne xam na la, xam la, xam sa jikko ba mu jeex takk, te fi ne bu ab rambaaj dikkoon ci ne ko diw nee na moom mu gëm ko, te yow xam na la ba jeexal la tàkk. Day mel ne kon yaqiin gi mu am ci xam gi mu la xam, njortu ak defe gi muy dégg moo moom la ëppal doole, te loolu warul. Nee na am na yeneen borom xam-xam yu wax ne bul tongu mooy jàmm sa mbokk ci kaw sikk, waaye nee na bul ko tongu ci loo xamante ne si it nee na xamoo ko. Mu daal di waxaat tëje ko ci lu am solo ba tey, mooy nëbbu secret. Nee na nëbbu secret nee na war na ci mbokk yépp, nee na ñu bàyyi ko xel te fexe ba mu doon seeni jikko ñu gërëm loo ko di ko doxee, ndax nee na kat daa am ngëneel lu ci nekk ak jikko ju rafet ju ci nekk, nëbbu secret aku xellu, maanaam borom xel moo ko mën. Nee na am na koo xam ne dafa dem ci mbokkam am lu mu ko déey. Nee na bi mu noppee mbokk mi ne ko ndax xam nga li ma la wax, mokkal nga ko? Mu ne ko déedéet, fàtte naa ko. Fekk la mu ci jublu mooy du ma ko nettali rek la jublu ci fàtte naa ko, waaye li mu ko wax moom danaa ko jëfee, waaye fàtte naa ko, maanaam keneen du ko déggaat. Ndax nee nañ lépp loo xam wax ko kenn nit ne ko bu ko waxaat kenn, kooku dana ko waxaat keneen kese, ab xaritam ne ko bu ko waxaat kenn, kooku waxaat ko xaritam, ñi def noonu ba afraad yooyu noonu mujj doon mujtama, maanaam benn benn nit yi ñoo koy tasaare ba mu doon ab waxi société bi. Nee na am na koo xam ne dañ ko laaj ne ko yow ana naka ngay nëbbe sa secret? Mu ne ki ma ko xibaar ci boppam sax dama ko koy nëbbaat. Nee na ki dikk di ma ko wax it dama koy sàkkoo waat, waat loo naan ko waat ko ci Yàlla ak yu demee noonu, wala ki dikk di ma bu dee lu mu war a xam la ma war ko ko wax, dama koy waatloo ci Yàlla ngir mu bañ koo waxaat. Te xam nga booba ba ragal Yàlla baree, nit ki lu mu xas waat duutul ñemee def lu dul noona. Moo tax mu ne borom xam-xam yi daan wax ne dënnu gor yi mooy bàmmeeli secret yi, sudurul ahraar quburul asraar. Te Sëñ Tuubaa wax na ko ci asiru, wa fil qalbi min ridwanihi ma ukinnuhu daninan bihi inna sudura xubuuru. Loolu sax ci mbiri secret digganteem ak i baatinam lay wax, waaye loolu li ñuy xamalente ci suñ biir ca la bokk. Kon lii muy wax lépp moom Sëñ Mbàkke Buso ci biir mbokk gi, nee na solidarité bi balaa mën a am mbokk gi, nee na noonu la ñu dundantee. Nee na waxoon nañ ne xoli ñi am xel mooy sëŋey secret yi. Sëŋe mooy li buur yi daan tabax ci kaw doj wala dara, defe ko noo xam ne képp ku dikk bëgg a jàpp deret, bëgg a daal ci seen kaw, doo mën a dugg. Boo yoree ay fas wala ay gileem bëgg a xeex ak ñoom, maanaam mënoo dugg ci kër gi. Loolu mooy sëŋe. Am na ñu koy wax citadelle ci tubaab. Nee na loolu, nee na xolub ñi nga xamante ne si am nañ xel, nee na seeni xol mooy sëŋey secret yi, mooy secret yi ñu fa dugal amut ku ko mën a fexe fexe ba xam. Kon loolu mooy li nga xamante ne si as maqaal la loo xam ne Sëñ Mbàkke Buso def na ko, waaye ni ma ko waxee ay xikam la ci dajale yoo xam ne benn bu nekk doy na waxtaan. Bu ci nekk it boo ci waxee bëgg bu ne nga indi ci ay misaal dana tax waxtu wi yàgg. Moo tax ba mu bindee loolu ba noppi nag moom mu ne loolu nag nee na doy na. Mu ne Yàlla nañu Yàlla def ñi bokk ci ñi nga xamante ni si nee na dañuy matal kóllëre rek mbokk te duñ ko firi. Ne wala daal di wax ne walladina ma ne jaalana Allahu taala min alladina yuufuuna bi ahdin wala yanquduuna al mithaq, daal ne walladina yasiluuna ma amara Allahu bihi an yusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu al xisaab. Xam nga aaya boobu ci suuratu Ra'd mufassiroon yëpp dëppoo nañ daanaka ne li ko tax a wàcc mooy mbokk lay wax. Nee na Yàlla nañu Yàlla def ñu bokk ñi nga xam ne nee na dañuy jokk li Yàlla digle, ñu jokk ko, tudd ko. Te bokk na ci waxinu arab bu rafet, léeg-léeg li ngay wax nga fonk ko tax nga bañ koo tudd. Loolu nag moo di ak mbokk. Waaye lam ci teg mooy ñooñu ndax dañuy ragal Yàlla. Fi ne ak mbokk koo gis mu di ko sàmm, xam ne nit ku ragal Yàlla la. Boo gisee mag ñu njëkk ñi, ñi ba addina di gën a baax, ñoom ñoo dañ noonu lañ meloon ci mbokk, ndax dañoo jàppe woon ni julli ak wóor ak natt azaka ak yooyu ni mu doone farata, sàmm mbokk gi noonu la doone woon farata. Mu tëjee ko aay boobu ba tey, wallazina sabaru btigaa wajhi rabbihim.
Wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya wa yadra'uuna bil hasanati sayyi'a. Loolu boo ko déggee ni mu ko waxee rek, da nga xam ne jafe-jafe yi am ci biir mbokk lay wax ne toujours dañ ko war a ginnaawal, di ëppal doole yi nga xam ne moom boole mbokk gi dafa ëpp doole. Moo tax mu ne ñi nga xam ne dañoo muñ ngir sàkku jëmmi seen borom, tey taxawal julli ak di dépenser ci li leen Yàlla wërsëgale, lu feeñ ak lu nëbbu. Waaye nag wa yadra'uuna bil hasanati sayyi'ata, maanaam ñoom lu ñaaw duñ ko fayoo lu ñaaw, waaye nee na nañ koy fayoo mooy lu rafet. Loolu boo ko déggee ak siyaaq bi, mooy contexte bi muy waxee, da nga xam ne mbokk bi lay wax ba tey. Kon loolu lañ ne woon rek, incha allahu buñ dikkee fas yéene ànd ak yéen lépp loo xamante ne si baax na cee kus néew, ñi sant ko Yàlla. Njuumte yeeg ak wax ci kanam borom xam-xam ni mu jafeek yu demee noonu, ñu ngi koy jégaluwaat bu baax a baax, di santaat bu baax a baax ci diglu bu rafet bi tey jégalu. Su ko defee kon mën nañ ko yemale foofu rek. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.